Bàyyi giñ ci ko bàyyi, man dama cee kontaan. Waaw, man xam nga man du ma ñëg ci sama position. Man damay politique te dama gëm république nag, xoola, gëm démocratie, gëm la séparation des pouvoirs. Man gis nga réew mi dafa am loo xam Bougane te di nee woon na Sonko moo ko xam moom bi mu génnee dañuy Sonko mooy manipuler justice bi pour ñu jàpp ma, loolu la waxoon non. Léegi nag procureur wan na ni ko da ngay fen, man Sonko mënu ma manipuler wu ma, parce que bu doon Sonko mooy manipuler justice bi, kon Bougane du génn këram, du génn police. Da nga wax bi? Ah, seetlu li ma la wax, yow nee nga de Diomaye la wax ak Sonko ñooy manipuler pour ñu jàpp ko. Léegi nga dem procureur déglu la ni la man aw ma lii oyof na trop pour ma téye la ci. Kon ça signifie que ni ñoom yéegoowuñu ak Sonko, yéegoowuñu ak Diomaye.
Bàyyi bi, est-ce que du pression?
Non.
Parce que biñ leen jàppee. moom Cheikh Yérim ak ñeneen ñi, gis nga.
Pa Ousmane, Pa Ousmane. Pa Ousmane.
Moo xam société civile bi. Moo ñoom Moundiaye Cissé, Alioune Tine, gis nga même ba ñoom Birahim Seck, Forum Civil, gis nga ba ci même Amnesty International section Sénégal. Seydi Gassama.
Dinaa ñëw ci
Communiqué yi nga xam te ne bàyyeekoo na ci ñeneen, ci yeneen fànn.
Pa Ousmane.
Wane ne lii raam.
Pa Ousmane.
Baaxul ci ñag bi la jëm.
Pa Ousmane.
Même ba ci waa Y'en a marre. Gonto ko it wax ci.
Dinaa ñëw ci loolu.
Est-ce que du loolu moo.
Man maa ngi nuyu bu baax ñooñu nga tudd ñëpp. Alioune Tine sunu doyen la, maa ngi koy nuyu au passage, di ko ziyaara bu baax ci àjjuma ji, di ko féliciter ci taxawaay bi mu am ci réew mi. Man bokkuma ak ñiy wax nii ci mbedd, man dama nekkoon ci biir, ku ne ma xam li nga ci daj. Te it man awma pression. Alioune Tine ku koy ŋàññi amoo information, te yaa ngi def loo xam neexul Ousmane Sonko, parce que bari na ñoom jàpp nañ dañuy defaral Sonko, defaraluñ ko, dañ koy yàqal. Alioune Tine man xam naa lim daj. Kon doyen, man dañuy déggante, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Te it soxla nañ sa xalaat ci réew mi, nga continuer di jouer rôle sentinelle. Ñun dañu soxla loolu parce que ñun dañu on a besoin tout le monde pour tabax Sénégal. Seydi Gassama bi ñuy wax, Seydi Gassama lu ñu ko fi doon tuumaal ay weer ci ginnaaw, ci opposition nga bokk. Nañ dal tuuti, ñu wàcce bal bi, ñu waxtaan. Ñun duñ juum, ñooñ duñ suñuy adversaire. Seydi Gassama, maa ngi lay nuyu au passage. Man mi bo man mii nga xam ne Pastef kenn ëppalewu ma ci, kenn gënumaa sonn ci xeex bi, te ku la yaakaar ni moom a gën a jege Sonko amul information. Je suis au cœur de l'État. Ñu ngi leen di nuyu, ñun amuñu ak yéen benn affaire, au contraire dañuy ànd tabax Sénégal. Seydi Gassama, Y'en a marre gi ñuy wax, man dama leen a xam. Xam nga ne man membre fondateur Y'en a marre la. Waaw, parce que xam nga xeex bi li tax mu metti, ñun dañoo xëy rek daje, ñu bari dañuy coow, xamuñ Sénégal. Y'en a marre ñi gën a mérité respect ci Sénégal, Y'en a marre ci la bokk, parce que xeex bu ñu fi mus a yëkkati, taxaw nañ ci wetu démocratie, taxaw ci wetu dëgg. Moo tax nomination yëpp kontaan naa ci, mais bu kilifa dama ci kontaan, parce que réew da ngay xam fi mu jaar ba agsi fii, yaa ngi dégg. Et puis nga xam boo àndee kilifa naka nga koy dimbalee. Sonko soxlawul ngay ubbi ay front fu ne nga ubbi fa front. Ñun amuñu front yu ñuy ubbi ci société civile wala ay Y'en a marre. Y'en a marre dañu jàpp ne suñuy partenaire lañ pour ñu ànd tabax Sénégal. Léegi ni caat dama ko woo, ñu wax plus de 30 minutes, ma ne ko ñun bari na ñuy wax contrôlé wuñu leen, même Sonko contrôlé wu leen. Barke Cheikhou Tidiane, bari dañuy wax ni Sonko xamu leen, mosu leen a gis. Man mii ñi ma doon saaga xaw ma ci kenn. Mos ngaa gis responsable lu Pastef, ah, wala mu yor ay responsabilité ci biir parti bi di tudd société civile, wala muy tudd koo xam ni am nga taxawaay bu fasoon ci combat bi? Man Maître Tall, man heure bu ma booy dugalee ci fuñ ma bëgg dugal mooy génn wax, dama koy yërëm sax, dama ko maître bàyyil, man yi miin naa ko, parce que ma ay coow yëngalu ma. Xam man moom ci coow laa judd. Dama ko maître bul sonn, parce que yow bokkuñu, yow politicien am na foo waroo fa àgg. Man nag ab sëriñ laa, man wutuma dara. Man lépp lu ma la wax nii moom lay wut, lu dul réew mi baax, waxuma la dëkk. Kon buñ jaawale combat yi, ñooñu duñ suñuy adversaire, ñooñu ñun ak ñoom ñoo far, muy Y'en a marre, société civile, ay Seydi Gassama. Mais frère, nañu buñ jaawale combat yi, ñooñu duñ suñuy adversaire. Ñun benn adversaire lañ am, mooy bandi yi lëkkaloo, ah, def benn bloc pour déstabiliser réew mi. Ku xam Alioune Tine xam ne intention bu baax lay waxee pour mu jàkk. Seydi Gassama, man dama ko xam, ay principe la gëm, du ko ñuy manipuler. Sénégal la ko ñor.
Pourquoi ñu gëm ni ku def ñun ñuy def politique ñoo leen gën ñoom? Mooy ñàkk xam réew mi ak ñàkk xàmme. Kon ñooñu duñ suñuy adversaire. Dafa fekk ne xam nga pouvoir dafa métti fi mu ne, ñëpp dañuy coow pour bokk. Jàpp nañ ni ku saaga Alioune Tine, Sonko ni la kaay. Déedéet, au contraire, Sonko da lay daw ndax day xam ne xamoo yow. Waaw, man dama xam caat. Caat li mu wax nii loolu la gëm, te caat kenn ëppale wu ko méritant. Est-ce que xam nga ni feebaram bi li ko ci dal dañ ko cee dóor ci combat bi lañ ko dóoree ba mu feebar dem Amérique? Xam nga information boobu?
Waay.
Dem faju ci.
Waay.
Waaw, kooku tey am na droit wax xalaatam, te xalaatam dañ koy jël parce que am na légitimité. Mais li nit ñi bëgg duñ ko def. Ñëpp duñ ay taalibe Sonko, parce que ñun ànduñu ak nit pour nekk sa taalibe. Loolu buñ dugg ci débat, parce que débat boobu buñ ci duggee dañuy yàqal Sonko. Sonko soxlawul lool. Sonko fii ne dafa soxla rassembler Sénégalais yi baax yëpp, bëgg lu baax, pour mu mën a génne réew mi ci guute gii mu nekk. Ñun benn adversaire lañ am te xàmme nañ suñuy adversaire. Sëriñ si duñ suñuy adversaire. Képp koo gis muy wax waxi dof jëmee ci sëriñ si, bokkut ak Sonko dara. Sonko waxloowu ko, waxi boppam lay wax, na leer.
Lu tax kon ñu mel ni lu ragal critique?
Kan moo ragal critique?
Ngay wax nii.
Kan moo ragal critique?
Ñi ngay alerte ni naan waa bu ñu maanaam ñi ngay tudd nii te xëy na mu jafale nga ràññeet leen ba naan bu société civile waxee ñooy dal sa kaw, bu keneen waxee ñooy dal sa kaw.
Waaw, mais ñooñu ñooñu man mi dal nañ sama kaw.
Mel ni Ñoom nii rek la ñu bëggee ngi gisee nii waaw.
Xam nga ñooñu mooy analphabète yi jàngul. Ñooñu réew moo dem am nañ fa. Ñooñu kenn mënalu leen dara. Loo leen mënal yow?
Et pourtant ñoo lay wax ni ñoo gëm projet bi.
Waaw, man ngaa gëm projet bi fekk xamoo luy projet bi. Loolu la. Projet bi du caagin ku wax nga saaga ko. Boo koy def yaa yow xamoo projet bi. Da ngaa mos a dégg Sonko xas kenn wala mu ŋàññi kenn wala benn membre Pastef bu bokk bureau politique, yaa ngi dégg, te xam li ñuy xeex, jóg di xas kenn ci société civile wala benn kilifa diine? Amul. Ñi koy def nag, ñooñu ñun xamuñu leen, wax dëgg Yàlla, yilifuñu leen. Ñoo moom seen bopp, seen connexion la ñu yor. Xëy na ñoom selon foofu la seen niveau toll. Projet bi ku ko bëgg a défendre da nga koy défendre ci xam-xam ak ci xel ak ci ràññee.
Oui, ñi koy wax dañ naan ci Sonko lañ ko gisee. Parce que dafa génn Ne chiffres yi ute naag li gars yi wax.
Waaye yow déglu. Lii xam nga
ñi génn contredire ko Bougane ak Cheikh Yérim, ñu woo leen.
Non, dañuy waxtaan. Man Xam nga man bi ma génnee lii ma doon wax ni parenthèse la pour mes frères et sœurs yi nga xam ni jàpp nañ dañ leen bu ñu leen yóbbaale ci combat boobu.
Ñu woolu leen.
Ñun Y'en a marre duñ suñuy adversaire. Aliou Sané mi jiite Y'en a marre, ñaata weer la def ci kaso bi? Dañ ko doon wax ni yow waa Sud nga, Sonko nga àndal. Loolu fi la ñu fekk. Lu tax ñu bëgg ko fàtte? Kon loolu message la bu ma doon lancé. Loolu taxu ma woon a jóg. Pour dalal xelu société civile, xam ni ñun ñëwuñu pour xam kuy nguuru. Kuy nguuru yaa ragal société civile. Boo gisee gars yi ragaloon Alioune Tine, bu daan wax rek ñu yabal bandi boobu, nu mu tuddati, am na benn wuyu boo xam bu daan Alioune Tine Moussa wax ñu yabal ko mu saaga ko, parce que ñoom dañ doon nguuru. Ñun nguuru wuñu, ñun dañoo ñëw pour tabax Sénégal, te ku bëgg a tabax Sénégal di nga ci boole société civile. On a besoin, même les journalistes duñ suñu adversaire. Loolu beneen débat la, dinañ ci ñëw. Dama lay wax kaawu Bougane, Khalifa Sall, Barthélémy Dias, Macky Sall, ñooñu ñoo lëkkaloo, yaa ngi dégg, pour ni nañ fexe ba Sonko du gouverner. Comme waxut ak ñun, nañ ko xamal ne mënta gouverner sans mu wax ak ñun. Sonko du wax ak yéen te dina am majorité écrasante, parce que li ngeen bëgg Sonko def ko mooy ngeen ñi ngeen séddoo xaalis bi. Sonko lànk na, moom nee na séddoowul xaalis. Réew mi koo fi dégg.